Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen balaax, di leen baal wax. Donc di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey la lundi le 20 juillet 2026. Fi ñuy commencé xibaar yi mooy benn coup théâtre daal moo am ci guerre États-Unis ak Iran bi. Donc Iran dafa xam ne ni ñoom corps gardien de la révolution dañu xam ne ni daal waa Jordanie ñoo leen di jox ay renseignements ci soldats américains yi nekk foofu ak civil yi nekk foofu. Nee na daal ñooñu ñoo leen di jox ay information. Donc moo tax ñoom ñu amal benn communiqué, ñoom corps gardien de la révolution, di xam le ni jaarale ci benn document officiel bu génn foofu sa terrain ni ñoo ngi remercier directement citoyen ak armée Jordanie yi, ndaxte nee na ñooñu ñoo leen di jox ay renseignements ak haute précision. Selon gardien de la révolution, nee na ñoo leen di jox données stratégiques yi ak ciblé yi nga xamante ni am na amal nañ ci ay succès, muy lu jëm si wàllu projectile balistique yi ak avion transport militaire yi di C-17 yi ak yeneen appareil. Donc ñoo commandement nee na aussi tamit commandant bi contrôlé woon P8 bi ak P8 armée américain bi fi mu stationné woon si aéroport bu Dagba. Nee na yooyu yëpp ñoom waa Jordanie ñoo leen jox renseignement yi. Donc moo waral daal ñu amal frappe chirurgicale. Loolu lañ revendiqué ñoom waa Iran. Donc nee nag ñoo ngi am yaakaar que ni nag dinañu amaat yeneen information gratuite yoo xamante mi ngi jógale ci peuple Jordanie bi ak force armée Jordanie bi. Donc nag ñoo ngi leen di remercier seen coopération sincère, ñoom armée bu Jordanie ak population yu Jordanie. Donc si fàttali, jamono yële ñoom waa population Jordanie doon nañu génn di wane seen mbégte le fait que Iran néewal doole américain si Moyen-Orient bi. Si jamono yooyu am na ñu wàccoon di leen, militaires yi wàccoon na leen di leen arrêté ak yu ni mel. Pour wax la ni dëkk yi nekk côté boobu seeni kilifa la États-Unis yeew bu mu si baat, waaye bu dee seen population yi ñoom booy xool Iran la ñu gën a àndal, Iran la ñu gën a jox bopp. Donc neen information yooyu nga xamante ni jox na leen ko si sa ñoom soldat te mu jóge si soldat yu Jordanie yi, nee na moo waral ñu amal ay frappe chirurgicale, yàq lu tolloo ko 20 entrepôts yoo xamante ni force américain yi ñoo ngi ko doon utiliser si région bu Jordanie ak fële sa Dal Azraq. Donc loolu moo waral ba aussi tamit ñu rey lu tolloog ay dizaine de soldats américains. Bu ñu sukkandikoo si texte bi, loolu la iranien yi xam ne. Donc nee na opération bi nag waa force aéroportuaire bu gardien de la révolution di amal bi moo nekkoon 21 vague opération Nasr 2. Donc nee na li nga xamante ni nag mi ngi information yoo xam ñoo ngi leen koy tuumaal ñoom waa Iran, di xam ne ni daal agression yi ñuy amal toll na si 10 pays. Ñoom Iran ñoo ngi koy amal si dernière des années ñoo ngi koy amal foofu, moo waral ay jullit yu bëre di si faatu. Donc nag neenu loolu amul. Li waral nag ñuy frappé seen mbokk yooyu mooy que ni dañuy jàppale Israël, moo tax aussi dañu laale si li nga xamante ne ni États-Unis ak Israël mi ngi leen koy amal, mooy bombardement yi leen di amal. Neen looloo tax daal réew yooyu nekk ay cibles yu légitime. Loolu la xam ne ñoom gardien révolution islamique bu Iran. Ba tey bokk na si xibaar yi, pays africain yi neen daje nañu bëgg amal benn produire gaz rassemble, maanaam dëkk yi nga xamante ñoo am gaz yi Afrique, ñu amal benn kii boo xamante ni daal dafay jaar si biir réewu africain yi dem fële sa Europe. Donc nee na mbir moomu membre CEDEAO yi joxe nañu seen accord pour Maroc ak Nigéria ñu amal benn infrastructure bu tolloo ko 600 000 kilomètres, traverse réew Afrique yu bëre jëm fële sa Europe. Donc neenu dina arrivé foofu sa Maroc Di connecté ak gazoduc Maghreb. Donc nen daal mbir mi nekk na loo xamante ñoom CEDEAO joxe na seen accord. Si fàttali, am na réew yu Afrique yu bëri yoo xamante noonu am amee problème gaz. Ñoom Afrique ñuy jël gazu Nigéria beeg gazu Maroc bi di amal benn genre kii boo xamante ni daal day dem fële, day dem ba Europe, muy racole bi ngeen di gis nii, day dem directement ba Europe. Te ku nekk xam na ne Europe dafa am problème mu gaz, moo tax te ñoo ngi teg le fait que ñu teg sanction Russie dañuy moo tax ñu gën a am problème gaz. Loolu tax ñoom Europe ñu wàññeeku bëgg a récupérer gazu africain yi. Africain yi nag doy na waar quoi, ndaxte moom Dangote doon na defar raffinerie pétrole biir Nigéria, ñuy pare na pour di jaay biir Afrique, mais dañ ko interdit. Mu nekk loo xamante ni daal doy na waar trop si réewu africain yi. Ba tey bokk na si xibaar yi, ministre France bi yor wàllu affaires étrangères di Jean-Noël Barrot dafa xam le ni daal ñaari diplomate français yi nga xamante ni ñoom Iran arrêté na leen, da leen di jéem a tapas. Iran daal daf leen di jéem a tapas. Loolu la xamle moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères. Donc moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran nee na, waaw, moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu France nee na ñaar diplomate français yi ñu arrêté dafay gën a graviser mbir mi, te nee na daal lii kenn mënu ko nangu. Ñaari agent, ñaar ñooñ nga xamante ni arrêté na leen daal, mën na indi yeneen conséquences. Loolu la Jean moom la Jean Noël Barrot, chef diplomate bu France, xamle. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Donald Trump mi ngi dànkaafu maire bu New York, ndax tey si fàttali maire bu New York dafa xam ne woon ni Benjamin Netanyahu bu fa tegee tànkam dina ko arrêté. Donc di ko toppee crime de guerre ak maanaam daal cour pénale internationale li mu tegoon si ndoddom. Loolu moo waral moom maire bu New York xamle woon ni bu fa teewee dina ko jàpp. Donc moom président américain da ak moom président américain dafa xam ne ni daal visite bi nga xamante ni war na ko de Benjamin Netanyahu war na ko amal foofu sa États-Unis, moom premier Israël, kenn du ko, bu fa ñëwee kenn du ko arrêté, ndaxte amul benn daal circonstance yoo xamante ni war nañ nga si sukkandiku pour arrêté ko, muy ay séjour am ak yeneen mbir yu ni mel. Nee na bi dafay guerre contre République islamique bu Iran. Donc nag nee na nekk mu nekk régime boo xamante ni 47 ans, 47 at ngi nii, ay année ñoo ngi rey ay soldats Amérique. Ah donc lan moo waral ñuy rey soldats américains yi? Lan moo ko waral? Donc mais daal Donald Trump loolu wax ne daal fan nee na 47 at ngi nii ak juróom-ñaar ñoo ngi rey soldaaru États-Unis yi. Donc nag nee na buñ demee bay arrêté, ñooñu lañ war arrêté, mais pas kii di Bibi. Loolu la xam ne moom Donald Trump. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International. Donc Iran bañ na directement beneen proposition bu bees bi ñu ko proposé woon, mooy lu jëm si cessez-le-feu 10 jours. Mu nekk cessez-le-feu boo xamante ni États-Unis moom àndoon na si. Ki amal initiative boobu, ki ko teg mooy Qatar. Qatar li mu bëggoon mooy que ni ñu arrêté frappe américain yeeg yu Iran, ñu arrêté ko, ñu échangeante, mën a ubbi ñaari deux voies maritimes si détroit de Hormuz bi, ñoom ak autres responsable iranien yi. Donc ñu waxtaan si 10 jours yi, loolu la ñu xam ne. Mais daal ñoom waa Iran dañu bañ proposition bi nu mel. Ñoom daal li ñu gis mooy que ni duñu waxtaan ak américains yi. Question wu cessez-le-feu bi daal dañ koy continuer, loolu la ñu xamle. Donc ñoom iraniens yi loolu la ñu xamle ni dañuy continuer guerre bi aussi tamit. Nee na daal ñoom li nu tegoon comme condition loolu lañ teg ba léegi, malgré que guerre baa ngi continuer nag, mais ñoom nee na ba léegi ubbeeku nañu pour waxtaan ak américains yi, donc ñu am accord ci seeni bëgg-bëgg na. Ba tey bokk na ci xibaar yi ci groupe SM Info International. Noonu Iran yàq na radar équipement américain yi nekk fële sa Koweït ak Bahreïn ak Qatar.
Donc loolu nag dafay waral Iran dafay man di frapper direct fële sa Israël. Donc Iran, ginnaaw bi mu yàqee intercepteur ak défense aérien yi nekk ci zone boobu, léegi nee na Iran ma kii dafa démantelé kii défense aérien yu dëkk yooyu. Donc mate donc nag neen loolu système ak système protection wu Centcom bi, yooyu yëpp ñoom Iran yàq nañ ko. Loo xamante ni ñoom Centcom ban ko fa def rek léegi mi ngi toll woon si 20 at. Donc Iran daal mën na léegi dina yomb trop pour muy frappe direct Israël, dara du ko mën a daaneel si Moyen-Orient bi. Ku nekk xam na ni ñoom États-Unis ak Israël fi ñu njëkkoon def barrage mooy dëkk yooyu nga xamante ni Iran bu dóoree missile, dëkk yooyu lay njëkk a jot, muy Koweït, Bahreïn, Qatar ak Jordanie. Donc équipement yi nga xamante moo amal ay défense yi zone yooyu nag, Iran yàq na radar yëpp. Donc moo war a daal tey bu dee frappé Israël du am jafe-jafe, ndaxte da ngay xool ay jamono Iran bu daan frappé surtout Jordanie, bare na ay missiles yu fa daan wàcc. Ay soldaaru américain yi ki soldaaru Israël ñoo daan yor système de défense yooyu si dë, ndax dëkk yooyu ñoo leen jox autorisation ñu ñëw foofu di intercepter missile Iran yi pour mu bañ a am àgg Israël. Mais teewul ku nekk xam na ni guerre yi fi jot a jaar yëpp, muy représailles missile yu ni mel, ku nekk xam na Israël lim si daj si coono. Donc nag lii nag dafay gën a yombal mbir mi si Iran pour buy frapper Israël. Ba tey bokk na si xibaar yi, fële sa Burkina Faso, guddi 20 le 20 ak guddi le 19 ak le 20 juillet 2026, neenu ñoom terroristes yi am nañ fa défaite bu rëy, surtout Djibo. Djibo am na ay attaque boo xamante ni amoon na fa le 19 ak le 20 2026 bi passé. Donc ñoom dañoo amaloon benn attaque pour désespérer ñoom des terroristes ak force défense yu sécurité yi di FDS. Donc nag loolu moo waral attaque boobu, ñoom terroristes yi daal jëlee nañ si défaite yu bëree bëri, ndax munitions yi ngeen di gis ak daal yeeg yëpp si terroristes yi la jógee. Ñii ñu faat leen, ñii daw bàyyi fa seen daal ak seen munitions. Donc moo tax journal bi ni ñoo ngi félicité waa FDS yu burkinabé yi, engagement bi nu amee ak liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni ñoom ñoo ngi koy amal, ñoom waa FDS. Ba tey bokk na si xibaar yi, Moscou neenu bu nu sukkandikoo si service renseignement yu Russie, nee nañu ñii di Paris ak Kiev ñoo ngi préparé benn attaque terroriste bu mag fii si Afrique. Looloon xam ne ñoom waa Russie. Donc nag nee na mbir mi nga amee ginnaaw bi Ibrahima Traoré jamono fan yi nii dafa def benn discours boo xamante ni daal discours bi métti na européens yi lool, métti na européens yi lool, ndaxte moom nga wax na ba tudd ba wax ni tradition jamonoy Sankara ak doom jamonoy Thomas Sankara ak moom bi mu yor du ñu benn, ndaxte moom bi mu yor dafa bare ay tête, ku dem keneen ki moom moo koy remplacer. Maanaam comme stratégie bi nga xamante ni Iran moom la teg, ñoom moom lañ teg ñoom Burkina. Moo tax da ngay xool garde corps am beeg proposé woon nañ ko fi xaalis bu bëri, mais taxul mu wor Ibrahim Boubacar Keïta, Ibrahima Traoré du moins. Ba tey bokk na si xibaar yi noonu États-Unis mi ngi préparé nouvelle grande guerre avec Iran. États-Unis daal, bu ñu sukkandikoo si Washington Post, nee na États-Unis mi ngi préparé benn guerre bu mag digganteem ak Iran. Maanaam daal dafa bëgg a dolli cere, do yokk cere dolli ñeex. États-Unis daal loolu la bëgg. Donc neenu ba tax na calme mbir mi ni mu calmé fan yi du diire ginnaaw bi trois soldats américains yi faatoo. Et ñoom moom Donald Trump nag nee na soldats américains yi faatu day tax mu gën a yokk intensifier guerre bi. Loolu la xamle moom Donald Trump. Donc nee nu ñooñu nag li leen faat mooy drone iranien yi nga xamante ni Moom la sànni woon. Donc Pentagone nag xamle na ni ñoo ngi renforcer seen présence ci Moyen-Orient bi, ñoo ngi koy gën a yokk, ndaxte am na ay F-16 ak F-35 yu bëri yoo xamante jóge nañ ci réew Europe yi ñëw ci Moyen-Orient bi pour yokk seen présence militaire ci biir Moyen-Orient bi. Donc ci jamono jooju, États-Unis nee na mi ngi manqué système de défense aérien ak missile longue portée. Donc États-Unis daal neenu opération bi terrestre bi muy waajal boobu ba léegi. Journal bi nee na opération terrestre bi ñuy wax ni États-Unis moom lay waajal, États-Unis pareegul pour amal ko. Nee na am na yaakaar que ni daal États-Unis pareegul pour amal opération terrestre. Ba tey bokk na ci xibaar yi, Donald Trump nee na jamono ji nga xamante ni mi ngi jox trophée Coupe du monde bi espagnol yi, daf leen xamal ni dinañu yàq marine iranien yi. Loolu lañ doon wax espagnol yi. Ku nekk xam na ni ñoom Espagne dañoo am relation yu rafet ak Iran. Donc nag Donald Trump jamono ji muy jox coupe bi waa Espagne, loolu leen wax ne dinañu yàq marine iranien yi. Donc moom, comme ni nga ko waxee woon, teew na fa moom Donald Trump, mais moom ak président bu FIFA ñoo dendoon, mais fi nu toogoon mur verre pare-balles moom moo fa nekkoon. Maanaam daal dafa defoon benn verre boo xamante ni daal bal du ko jàll. Lépp pour sécurité daal présence am foofu si stade bi, moom Donald Trump. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom ñoom Turquie proposé nañu, dañu proposé réew mii di Russie ak Chine ak Iran pour ñu amal benn alliance militaire. Donc loolu neen alliance stratégique daal lañ bëgg ñoom Turquie ñu jëmmal ko, muy ñu seq ko moom ñoom waa Russie ak Chine ak Iran ak Turquie. Donc loolu ñoo ngi ko xamale si benn conférence initiale pour préparer daal au cas où bu ñu duggee si guerre bu mag. Donc parti Turquie nag, Turquie defoon na guerre bu mag, guerre Vietnam. Donc nee na Ankara participé woon na lu tolloog 200 représentants si 17 pays seqoon ko, moom loon déclaré. Donc nécessité bu loolu daal moo war a ñu war a créer benn alliance stratégique ñoom waa kii, ñoom waa Turquie. Ku nekk xam ne ni Turquie avant muy bokk ci OTAN, dafa comme Iran tey ni mu jàppale moom Russie jamono yi nga xamante ni mi ngi ci guerre ak Ukraine lu jëm ci wàllu missile ak yu ni mel. Loolu Turquie noonu la doxale woon digganteem ak waa OTAN. Loolu tax après guerre bi OTAN jël ko boole ko ci kuréel gi di OTAN. Mais Turquie yàgg na di daw pour dugg ci biir OTAN, ñu bañal ko. Mais daal ak liggéey bu am solo bi mu amaloon ci guerre bi, guerre boobu moo waral après guerre bi ñu ne ah, kii kat am na njëriñ, nañ ko boole ci kuréel gi. Waaye daal neen daal Turquie loolu la xamle ni daal de li mu bëgg daal mooy que ni ñu créer benn kuréel goo xamante ni daal mooy Turquie ak Russie ak Chine ak Iran pour ñu jàkkaarloo ak États-Unis, te am benn groupe bu dëgër boo xamante ni mën nañ jàkkaarloo ak États-Unis. Loolu rek mooy tax ñu mën a am seen indépendance totale, ndaxte réew yi yëpp ba léegi États-Unis nangu leen bàyyi pour ñu am seen indépendance totale, muy Iran ak Turquie ak yeneen réew yu mel na Russie ak Chine. Ba léegi nii daal bëggu leen bàyyi, malgré que day négocier ak ñoom, surtout géants yu mag yu mel ne Chine ak Russie, day négocier ak ñoom, ndax ku nekk xam ne ñooñu dañu yore tête nucléaire comme moom. Loolu tax day naxanteeg ñoom, di jël di amal ay guerre procuration, guerre boo xamante ni daal day am, dafa am ku muy jàmba di ko dimbali, comme ni nga ko defee si Russie ak Ukraine, di dimbali Ukraine. Loolu daal la fi nekk ñoom waa États-Unis, waaye ñemewuñu songu ñaari réew yooyu. Donc responsable américain yi nag ñoom confirmé nañ ni Iran dafa gën a yokk vitesse précision porte missilam yi si jamono ji nga xamante ni ñoo ngi waxtaan pour amal accord seen digganteem ak États-Unis. Neen jamono jooju daal ñoom Iran si la ñu gën a yokk seen vitesse missile yi, seen missile yi li muy daw Léegi la gën a gaaw ko bu njëkk la mu daan daw. Neen daal jamonoy waxtaan yi daal préparé na, profité woon nañ si ñoom waa Iran préparé seen bopp bu baax a baax a baax. Ba tey bokk na si xibaar yi, force défense aérienne yu armée République islamique bu Iran annoncé nañu am na seen benn soldat bu ñàkk bakkanam si frappe yi nga xam ne américain ñoo ngi ko doon amal si base, maanaam benn base bi nga xamante ni fa lañ doon, fa la armée iranien yi doon dóor ay missile ak maanaam ñi nga xamante ni ñooy défense ak yu ni mel daal. Kii nii si ñi doon défense la bokkoon. Ku nekk xam na ni ñooñu bu fekkee ni défense bi ngay défense dafa rëcc rek wala am yeneen missile yu jàll rek, ña fa nekk moom kenn waxul, kenn dootu waxati seen wax, ndaxte États-Unis bare na soldat yu ko Iran reyal, noonu la ko reyee. Donc kii nag moom ñàkk si la ñàkk bakkanam. Donc fi nga koy jeexalee, kii nga xamante ni moom mooy nouveau premier ministre bu britannique. Ku nekk xam na moromam yi li ko daaneeloon, jàppale gi ni jàppale Ukraine ni si la bokk. Moom nouveau premier ministre bu britannique dig na ni de Zelensky dinañu continuer di leen jàppale yéen waa Ukraine à 100%, dara daal du changé. Noonu la wax, noonu la ko waxee moom Andy Burnham. Donc Vladimir Zelensky nee na ka jaru ngay am benn doute dina. Donc jàppale bi ñu leen jàpp doon jàppale daal dara du ko changé. Si mi ngi ko waxee jamono ji nga xamante ni ñoo ngi doon jokkoo téléphone, moom nouveau premier ministre bu bees bi. Donc si la xamle na ni que aussi tamit kontaan na trop si jàppale gi nga xamante ni ñoom britannique ñoo ngi leen koy jàppale, moom Zelensky. Aussi tamit moom premier ministre bi bu bees bi, su mu jëlee parole, nee na ñoo ngi leen di remercier yéen, di leen respecter yéen peuple Ukraine, di leen jaare, di jaale aussi famille ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan si attaque russe yu mujj yi. Donc Ukraine ak Royaume-Uni daal dara du changé, noonu la ko xamle. Te pourtant li fi li yóbbu woon ay moromam, moom mi moo boo moytuwul moo ko nar a yóbbu gi, ndax ñoom il est ko ñuy liggéey si seen réew, ndaxte ñoom européens ñoom seen stratégie ñoom ñëpp ñoo koy jëlandoo. Waa Russie sax wax nañ ko, neenu li nu waroon jël pour def ko ci population bi moom la ñu jël def ko ci armée bi. Léegi population bi di amal ay souffrance yu doy waar, ndaxte France gis nañ ay vidéo yoo xamante ni da nga gis loo xam buujumaan yi ñoo ko daan def, ay nga gis ay maire nekk say mbalit di wut ay lekk ak yu ni mel. Am na si boo xamante ni moom France 24 sax ñoo ko introduisé woon, benn maire ni carrément journée bi benn yoon lay lekk, ni journée bi benn plat lay lekk, te aussi bu demul si buujumaan yeeg yooyu pour am lu mu lekk, des fois fa lay dem pour am lu mu lekk daal. Waaw, ndaxte nee na passion am li mu kii si passion mënu ko dundal, li muy jot si passion mënu ko dundal. Noonu la ko xamle moom maire boobu. Mu nekk loo xamante ni daal Europe ñoo ngi dund dund goo xamante ni dund gu doy waar la, te lépp kenn wa yóbbewu leen ko dul seen dirigeant yi. Donc système politique boobu waa Russie wax ni li ñu waroon jël pour dundal ko peuple, seen peuple bi, moom la ñu wëlbati def ko si armée bi. Loolu moom moo am. Loolu moo tax ñu am jafe-jafe courant yeeg, looloo tax ñu am jafe-jafe yu bëri yi nga xamante ni ñoo ngi koy dundee ni ñoom Europe. Donc moom mi mooy cinquième premier ministre depuis guerre 2022 ak léegi. Mu nekk loo xamante ni masul am si histoire britannique yi, masul am. Moom nag nee na bu ñëwee dafay continuer comme ay moromam ni nu meloon. Donc mbiru politicien nag moo ni mel, mbiru politicien moo ni mel. Li naan tànku xama daalu ndeyjoor ak daalu càmmooy ñoo si bokk, ñooy yem. Daalu ndeyjoor bi bu ñëwee benn la, jàll daalu càmmooy bu toogee aussi tamit la même chose. Dàll daal dàll la, maanaam ñoom ñëpp ñoo bokk yam. Te ñoom dañu am lu leen tënk loo xamante ni nii kuréel gi ñu bokk force li ñuy kii dañ koy doxal, ndaxte xaalis bi lay nattal ak yëpp ñoo koy bokk. Bu dee wàllu, da nga gis wàllu défense, ñoom année bu nekk kenn ku nekk ñu si ñoom day natt. Réew moo xamante da nga am ay jafe-jafe nag, Dinañu fexe le tout ba sa réew du nërmeelu par rapport ak Afrique, par rapport ak Union africaine ni mu demee nii. Waaw, ñoom réew moom buy nërmeelu duñ la sax faale, mais bu dee Europe moom, sa réew bu naree nërmeelu, ñoom ñoo fay ñëw créer fa ay, indi fa ay sociétés yoo xamante ni dana tax réew ma mën a dundaat. Donc mbokk yi, xam naa fii laa yemale xibaar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal wax. Donc di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar, di ziar aussi, di ziar Oustaz Serif Ndaw ak Cheikh naa sopp na bi Mouhamed Ndiaye, Moussa Dione, Balla Koki ak Modou Sila. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu ànd beeg, di jaajëfal sëñ Moustapha Niang, di nuyu aussi Djililo, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Daouda Niang ak ñoom ñëpp, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Boy, di jaajëfal particulièrement sëñ Cheikh Mbacke. Képp koo xamante ni soxlawaat nga information, boo demee YouTube, boo tapé groupe FC, boo tapé SM Info International, di nga fa fekkaat journal yi nu jot a def yëpp, muy groupe sëñ Cheikh Mbacke, muy compte YouTube sëñ Cheikh Mbacke. Donc moom kese moom am autorisation pour di ko jàllale, ndaxte bare na mbokk yoo xamante ni dañ koy jàllale, waaye wax dëgg Yàlla, mën nañ wax ni bu nee bay jàllee xibaar, sëñ Cheikh Mbacke def si jëlu bëree bëree. Moo tax comme ñun moom amuñu jotu ubbi compte YouTube ak yu ni mel, moo tax ñu bàyyee ko mbir mi rek mu koy gérer si YouTube bi. Donc ñoo ngi leen jaajëfal baax a baax, di wax ni jàmm ak jàmm, Yàlla noonu Yàlla sàmm, suba jàmm, incha Allah.
Salaamaaleykum waa groupe, maa ngi leen di ziar. Na ngeen def ba yeneen ci jàmm ba. Xam nga lii laa doon wax démb, man kii 50 soldats yi ma wax sax jàpp naa ëpp na ko. Gis nga commandant bi yoroon force yooyu noonu doon leen déplacé foofu naan da leen yóbbu Anefis, Yàlla xam ne moo doon Assimi Goïta da ko war a wàcc. Ku xamul dara cuune la, ndax waroo nekk ci zone bu mel noonu di zone militaire, yow mu leer lañ chaque jour ñuy embuscade sa côté, nga jël ay kilomètres bëgg faa yor ay oto naan da nga koy kii, wala boog waroon ngaa jiite ay hélico ak ay drone pour yoo xam ne surveillance, ñu xool secteur boobu noonu ba xam dara nekk. Mais nga jël ay doomi jàmbur tey leen ñu rey leen noonu ci zéro, kooku normalement dañ ko waroon a wàcce. Vidéo yi boo gisee sa yaram day daw sax, dañ leen a rey jàlle mel ni comme ay weñ daal. Am na loo yow loolu xanaa lu cuune cuune war nga am foofu boo feebaree soxla leen di rey ah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar ba alhamdulilah. Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de, moom de ki leen jiite daal dafa mel ni du xalaat daal. Man loolu moom gis naa ko moom, ndax man dama jàpp ne yow am nga i hélico à chaque fois, yàgg naa koy wax, maam seen ak tekkaaral taxul ñu bàyyi kooku. Yéen da ngeen a war a def seen itte chaque jour ci jiima di xam ci lu nekk ak ban côté la ñuy nekk, nga bañ leen a may jàmm. Bu ko defee bu boobaa nu am jotug di tegaat ay ndëgg sërëx. Waaye chaque jour, chaque jour bu nee tekk rek, bu ko defee ñu nekkaat ci seen i activité, naan danoo nekk ca di defar réew maak nangam nangam ba ban defati leen lii. Waaye yow yor nga ay hélico, yor nga ay chars de combat, wax dëgg Yàlla man daal waaru na. Am ay drone yoo xamante mën nay naaw ci jaww ji di surveiller.
Sëñ bi, billaahi billaahi, xam nga ni lii ñaaw na lool. Yow yaa ngi nekk fi nga nekk, ñu wër la, ah, wër la ay fani fani fan, nga xeex ba génn ci loola, teewuñ ñu la waroon taxaw ci buntu bi di la xaar. Xanaa yow renfort yi nga jëlee ay renfort, parce que renfort njëkk nañ leen song, nga dem jëlee ay renfort ñu song leen, nga demaat jëliwaat ay renfort. War ngaa xalaat loolu, yabal ay hélico ak ay drone ñu wir xool zone boobu noonu. Mais jël lu mat ay 100 soldat di leen dugal ci risque yooyu noonu, parce que ki nekk ci biir oto moom lance roquette yi boo ko tiimee simila saal di nga tasaare oto yi, wala boog nga bañ leen def ab colonne, ñii aw fii, ñii aw fee, mais dajale leen ñoom ñëpp. Erreur moom Amérique bi fi ñu toll nii, dégg na am na expert yoo xamante ne bu dee song Iran bi, bu ko jaaree ci suuf na ci am ay défaite yoo xam ne dootu ko xamante, parce que da ngay yomb blessé, da ngay yomb kii. Te gis nga seen àll yooyu, àll bi dafa taal ñaret. Waaw, liñ ci rey ci soldat ci cong mi kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Waaw, mais Mali daal wax dëgg Yàlla doy na waar, mais commandant bi commandé woon di moom dañ ko war a wàcce moom, dañ ko war a wàcce moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man de la ma daan wax rek lay waxati. Nañ toog ci taabal waxtaan, jar na bu jaree ñu séddoo réew ma sax ñu séddoo ko, kenn ku ne defar sa wàll. Ah, àll bu ne yàng, bu réew mu ne yàng di tarare dem te mënoo fa dëkk ci jàmm, mënoo ci am jàmm kay. Sa doom yi réew yëpp di daw di génn. Nañ waxtaan, nañu waxtaan, toog waxtaan. Bu ñu def état boo xam ne fédéral lay nekk sax, kenn ku ne gouverneur sa kii, ñu bokk benn gouvernement boo xam ne fédéral lay nekk, baax na. Waaye xeet yoo xam ne bokkuñu waa so jaxasoo wuñu, kenn ku ne yaa ngi dëkk sa région, jubóo wuñu, mënoo rey ñëpp, mënoo leen a rey, te ñëpp rebelle lañ.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa groupe SM Info, siyaar naa leen si loo nekk, mbaa yéen nga am jàmm bu baax. Ñu ngi ne ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Serigne Moustapha, man de li ma jaaxal rek mooy ñoom groupe armé yi dañoo bokkul ay jëmuwaay, seen xilaat yi bokkuñu. Li ma jaaxal kay mooy kenn bokk sa morom loo bëgg. Instant bi la ñu bokk luñ bëgg rek mooy daaneel gouvernement bi, mais buñ daaneeloon gouvernement bi ba pare aussi am na yoo xam ne dañ see wutee, parce que ñii di xeex ngir bëgg seen indépendance ak ñii di xeex moom ngir na dañuy jihaad, ñu ne dañoo bëgg état bi, état Mali lépp ati bëgg état islamique, ñooy itam day xaw a compliqué. Ñooy moom boo leen doon dagal foo leen dagal moo ma jaaxal, te ñoom groupe yi mënuñoo bokk menn réew, yaakaaruma ko de. Kanaa ñu dagal ñenn ñi ba pare dafoo état islamique, ñi jihaad dëkk foofu. Ah, mais bu dul loolu moom yaakaaruma waxtaan dina régler lii de. Problème mooy léegi rek lañ bokk xalaat, ñoom groupe yooyu boole seen doole ngir daaneel gouvernement bi. Mais leer na ma ne gannaaw buñ ko daaneeloon, buñ seen mbébét bu sotti woon bañ daaneel ko aussi, dootuñ bokk ci xalaat. Waaw, fekkee ku nekk sa logique lay nekk, dañuy réeroowaat. Ok, kanaa ñaanal armée bi rek ñu am ndam.
Ziar bëgg naa ne est-ce que hélico manqué wul essence, est-ce que manqué wul essence, xaw ma gasoil. Fan yële de bi ñu jugee yoonu Jeeba booy bi taal frigo malien marocain ba am ñu si rayon bi ñuy ñëw def intervention day ak may ñëw, am na fu ma taxaw si àll bi, ñaari hélico ñëw tiim ma, hélico bi ñëw wàcc ba tiim ma, xam naa doon xool lan moo taxoon ma taxaw. Te ko daa am lu doon vérifier sama oto bi. Après bi ma gisee ma taal demaat, mu taal demaat. Après oto bi ma àndal, kii ma àndal, sëwal bi àndal moom nam ba day xool hélico yi de. Man ko ñoom nii lañu waroon def comme ça, ni naaw ni seen ñaari hélico nii di vérifier àll bi nii. Nii lañu waroon def, fu ñu gis gars yi nekk fa ñu woo armée bi, gars yi def intervention. Waaye ki ma àndal xam nga lu ma tegal ko lu ma wax may mo hélico bi de léegi gasoil bi jeex, xaw a essence li muy lakk léegi bu jeex ñu dem gaarawaat ko. Ba waxee boo armée bi di kii intervention bu laajee ñu yor wàllu kaw bi lañ leen di wax gasoil amul wala essence amul lañ leen di wax. Ba léegi essence bi jeexal gasoil, mais ni ko waxee doon dëgg. Bu nekk mu tourné pas 2 heures de temps gisatoo leen. Non, ñoom daa am côté bu ñuy xeex de, nee nañ côté boobu ñoom ñoo ko moom quoi. Moom lañ leen dagal de, ñoom daa am côté bu ñuy xeex, nee nañ côté boobu ñoom ñoo ko moom. Dañ leen dagal seen wàll ñu dem. Mooy loolu, daa am côté bu ñuy xeex de, ñu ñoom côté ñoo ko moom. Dañ leen war a dagal de. Soudan yi nii, Soudan du Sud ak Soudan du Nord, buñ ko daggee yàggut. Buñ ko daggee yàggut. Ñi daan xeex guddeeg bëccëg, gis nga bañ leen daggalee sax ñoom ñoo ëpp jàmm ñeneen ñi. Ñoo ëpp jàmm sax Soudan mag bi. Ñoom ñu ko de ñoom di xeex ba léegi. Dañ leen dagal.
Sama waay, man daa nekk de, ndax man dama xam ne man yenn risques yi am na yoo xam man wax dëgg Yàlla jërul sa formation, maanaam xelum nit ki rek moo ko war a nangu, parce que mënoo xeex ak ne ci biir dëkk mu tëj la ci camp lu mat une semaine, mënoo fexe ba génn ca. Nga jëm jëlee ay renfort, dajale lu mat 50 camion wala 60 camion, ñu nekk benn colonne. Boo leen séparé woon sax tantan, mais ñu nekk benn colonne. Yow moo ko defar nga xam ne ñii fu ñu jaar des na leen kar, nga njëkk koo def ñu kar rek nga dem di ko defari. Ah, mais vidéo yi dafa ñaaw xeetu ñaawaay boo xamee ne sa yaram day daw laa lay wax nii. Ah, mais loolu commandant bu ko def normalement bu doon ci réewi tubaab yi kooku def naan commandant bu ko def na laa war a dàq. Waaw. Ñaareelu sëñ Moustapha, loolu mi xam na solo, maa waxtaan gi man wax dëgg Yàlla ma sañoon ñu waxtaan kenn bañ faa dee, man dee gaje nit ñi dee donc man mooy sama problème. Waaye dama cee gis ñoo xamante ne moom li ma mën a waat mooy jox leen seen réewum bopp du tax moom ñu toog bàyyi nit ñëw. Am na ñoo xamante ni am seen réewum bopp tax ñu bàyyi nit, ndax ñoom ñu ànd xeexoon nañ fi xeex yu méttee méttee métt sax. Atoot googu ak jinim xeex nañ xeex yu méttee métti bañ mbooloo mu baree bari faatu ci ñoom seen bopp. Léegi lañ ànd noonu. Moo tax ma jàpp ni ku leen doon jox Mali leen dong nga ko mën a def jàmm am mooy def ko ñetti réew, ndax asawat googu di nga ko jox am réew. Yeneen am na weneen xeet woo xam ne di nga ko jox am réew moom boo ko joxul bu soobee Yàlla moom kenn du am jàmm, ñoom ñëpp xëpp ci suuf lay def ñoom itam. La féete ci capital seen réew bopp ak wet googa. Moo tax Mali waxtaane ko du yomb de.
Non, man loolu laa yaakaar, dañu may essence ndax am nañ ay hélico. Hélico mën naa jógee Bamako kaay, mën na 600 kilomètres. Hélico mën naa jógee Kati pas 30 kilomètres, pas 30 minutes mu ñëw def intervenir kaay. Kon yow léegi léegi wan ni ñoom damay yaakaar seen hélico yi ñu am ay kii, yow la koy wan day gis yow des fois yow si diggante boobu ay jéemaa yooyu ñu attaqué benn base militaire, gars yi wër leen di dóori kii di dóori bal. Léegi yow pour hélico bi jógee fële ñëw intervenir sax du ko mën, gars yi mën nañ faa xëy lu mat 4 heures de temps, 5 heures de temps, bombardé camp bi, rey fa lu leen neex ba dem seen yoon, ngay gis ñuy doog a ñëw.
Kay wala waa ñu waay chauffeur bi ah ñu lan ma moom ñii fi mu nekk nii, ndax armée fi mu nekk ku nekk ak li nga seere, ñi gérer artillerie, ñi gérer ci wàllum avion yi yooyu di bokk. Man fi mu nekk nii ñi force terrestre yi nii bu ñu woowee ñi gérer kii bu ñu leen waxee laa léegi gaz am wala essence amul, moo tax bu ñoo ñëw mën ñëw intervention. Mais seen hélico yu bëri yi ñu jënd lu muy jariñ chaque jour ak seen drone lu mu war a jariñ chaque jour ñoom bu ñuy jug. Kon li nga wax la moo si war a nekk rek, war nañ ñu jug si kaw di xool. Mais képp ku bépp armée buy génn di dem nii di def di dem nii si zéro nii dañ lay rey.
Waa xam nga comme ñoom bokkuñu jubluwaay te léegi ànd nañu waxtaan a tax ñoo ànd, ñoom dañoo toog waxtaan moo tax ñu juboo ànd ñoom ba mën a xeex gouvernement bi. Léegi gouvernement bi bu leen dajaleen di waxtaan, ñim ci mën a jubóol ñooñu lay jubóol, bu ko defee ñi ci des mooy gën a yomb a xeex. Bu ci benn kuréel desee boo xam ne nee na moom li mu joxe mënuñu ci d'accord, bu d'accord rek ñi ci des ñoom bu ñu àndee moo gouvernement bi xeex ku ñooñu ñooy gën a yomb, ñooy gën a yomb ñoom ñu waxtaan ñoom ci seen biir ba juboo jàkkaarloo gouvernement bi di xeex ak moom, te gouvernement bi mënta waxtaan ak ñoom. Loolooy problème bi. Na leen gouvernement bi woo waxtaan ak ñoom, parce que ñoom waxtaan tax ñu juboo. Gouvernement bi waxtaanee ak ñoom bu juboo ak ñenn ñi dana wàññi doole yi ñi nga xam ne jubóowut ak ñoom, ñu gën a yomb a xeex. Man de loolu laa gis. Waaw, te man xam naa ne gouvernement bi moom mënta xeex ba gañe leen, jamais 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 mënta xeex ba gañe leen. Waaw, économie réew may gën a daanu rek, réew may gën a ñàkk, waaye mënu leen a gañe jamais. Waxtaan daal fi la ñuy mujj moom. Ndax matériel yi muy xeexee dañ ko koy jaay, dañ ko koy jaay wala ñu lebal ko ko dong nag, kenn mayu ko. Waaw, te ñee moom la ñuy yor mën naa am sax dañ leen koy may, waaye go état moom li muy xeexee dañ koy jaay wala ñu lebal ko ko.
Côté boobu moom Burkina noo si tere, man Burkina bokk naa seen ñaari escorte jëm côté Niger, mais gis nga mat trois hélico dañuy yéeg ak drone ñi ngay gis ñu tiim la, ñu tiim oto yi nii di dem ak ñëw di jaabante. Des fois nga gis hélico yi joxe jox militaire yi suuf, militaire dañuy bëri, des fois ñu jox suuf ñu taxaw leen, des fois ñu gaar la benn diggante mat 2 heures de temps. C'est parce que loolu hélico yi ñooy gis loo xam ne ci suuf loo xam ne wóoluñ ko, bu ko defee bu ñu waxee gars yi taxaw leen, gars yi dem xool loolu lan la, bu normal te ñun oto yi taalaat leen dem leen ngeen taalaat kon. Mais loolu dafa war a am ni ngay gis, mais Mali ñoo lay defar convoi nga nekk si nii, doo gis hélico, doo gis dara. Fan yi moom commencé nañ sax seen convoi bi yóbbu seen du gis des fois du gis léegi hélico. Des fois benn hélico nga gis, bu hélico bi rombee balaa nga koo gisaat mooy loolu. Burkina nag li ngay gis hélico bi dem ak ñëw di tourner côté boobu moom Burkina moo ci gën a farlu, xaw ma lan la, mais côté boobu moo gën a farlu moom mi ngay gis hélico bi dem ak ñëw, mais Mali dañoo négligé de.
Ah c'est bon, man xamee moo ko noonu sax, pour man ñoom biir Mali yëpp lañuy xeex, mais bu fekkee noonu la demee ke dagg ko moo gën, dagg leen jox leen seen état bopp. Xam naa ko ci jox sa état bopp moom nekkul na day ñëw pour xiifal askan wi, te askan wi itam bëgg nañ développer, ñoom ñu fa nekk itam dañ bëgg développer foofu, dagg ko moo gën. Te Mali yaatu na yaatu yoo xam ne yaakaar naa boo ko daggoon itam ñaari réew di yëngatu moom dina toll ni réew yi wala moo ëpp leen, dina toll ni Côte d'Ivoire ak Sénégal wala moo ëpp leen. Loolu de bu mën a nekk moo ëpp jàmm moom.
Dama jóge maanaam combattre sama moom amul militaire yi koy xeexe di ci am ndam, moom mënut a nekk, c'est impossible. Parce que waa ji mën na laa daan lu mot kilomètre benn branche la bu la nekkul teel ci digg oto yi, xaaj ba tàkk lay def, benn xaaj ba tàkk bala nga fay nekkee li jënd ko waxatuñ ko. Moo tax combattre amul fi mu doon Amérique gi li ko tax a ragal ci intervention Iran mooy ragal na ne bu jaayee Iran naan dem naan ma nga jëm fële Iran balaa àgg gaa yi nañ ko waaj seen ki jëlee seen toog loolu mu ni maam erreur mu ko di jaay ci suuf si pour xeexee ko biir Iran, ndax bala ngay àgg rek conséquences yi nekk kenn xamul nu mu toll. Yow nga bëgg te kere dégg naa France 24 ñu ne ki daal mi ngi nekk 200 kilomètres xaw ma 300 kilomètres du carré. Waaw, foofu nan nga fa mën a jëlee ay colonne naan fii ak 2 heures temps moo fii ak 3 heures temps ba noppi yow amoo benn sécurité aérien bu ko couverture. Ah, moo tax leneen rey lu ñaaw sax dañ ci rey ci soldat kenn xamul nu mu toll. Boo gisee vidéo yi sa yaram day daw.
Ah sëñ Moussa, dégg naa la bu baax kay, li nga wax kay dëgg la, dëgg la ju wér sax. Su fekkee ne ñiy bëgg seen état bopp am nañ son yenn son yu xam ne ñoom noo ko def seen moomeel, nga bàyyi leen son yooyu day gën, parce que tubaab yi moom bon nañ bon nga xamante ni buñ gisee solution itam ñu leer na ne lii nii solution la duñ ko def, dañ leen di bàyyi ñuy reyante ba jeex rek. Mais tubaab yi moom duñ mos a indi foofu solution na lii nii buñ ko defee jàmm am. Ñoom moom li nga xam ne lii day indi jàmm moom duñ ko bëgguñ ko sax ba di ko def. Loolu nga wax itam day wax dëgg Yàlla su mënoon a nekk moo gën xaaj ko jàmm na ñooy ñëpp nekk seen jàmm, ñu liggéey ngir développer seen réew mi.
Non, leer na man am na un jour ma jugee jug waaj a dugg ci yéen ay 15 kilomètres, maa ngi daje waa Wagner yi Ñuy boobu sax seen ponk seen toog deewuloon waa Wagner ñuy dellu Bamako. Te boobu ñu ngi dugg si àll bi, si boobu seen commandant bi la gars yi doon visé. Pour Yàlla gis bi ñëw bi waay dóoree roquette bi, ba roquette bi dalee, heureusement oto bi mu doon visé, oto commandant bi, heureusement daa mooy daa dal si télé bi tas. Gis nga étincelle xeer yi, man sax daa toj sama pare-brise, parce que maa ngi moom ak kii matul 15 mètres fii bi roquette bi dalee ak sama oto matul 15 mètres, mat 5 mètres bris. Bu ñu nee réel sama nopp lu mat 2 heures de temps yoo xam lu mat presque une minute, xam nga 2 minutes yoo xam ne mënumaa dégg ndax di riir, ndax di riir comme ndax di riir. Gis nga bu ñu taxawee gars yi wër foofu ba neer wër foofu tëdd sama suuf oto bi, ñuy tëdd fii boobu bëri nañ ko, waa mindeer bëri nañ da nga boobu commandant bi lu mu doon visé wër. Heureusement amul kenn ku si blessé. Oto bi pneu bi moo si toj rek, gars yi taxaw changé pneu, dugg si àll bi wër. Mais bi ñu wëree kenn lañ jàpp, benn waay kese lañ jàpp, mu yor mu kii xaw ma am na ñu xaw ma, mais kenn ko kese lañ jàpp, mën a da ko takk ko ay buum, kooku kese lañ jàpp. Léegi yow kenn kooku rek mën naa nekk moom moo nekkoon di kar, moom la ñu waxoon taxal position bi visé, bu commandant bi jàllee nga jéem ko dóor roquette bu deewee ñoom sa mission terminée na. C'est que ko mooy loolu ko waa treize moo wóoru te il faut ngay teg ay hélico si kaw wala ay drone si kaw ñu lay xoolal, buñ gisee suspect bu ñu xamoon ñu ne na convoi bi taxaw. Waaw, wala sax liggéey ba gën a am doole. Xam nga ñoom ñu ngi woon benn côté ba Azawad yi, ñoom bi ñu nekk benn côté bi, ñii di ñëwoon yoon ni ñu yëngale woon ñun yëngal nañ leen bàyyi zone bi ñu nekk rek di xeex ak benn benn yi attaqué fii ba gën a liggéey seen doole, ba gën a liggéey seen force, ba am ba seen économie taxaw, ba ñu am doole ju wër nga doog a kii. Mais nii nii day delloo réew bi ginnaaw rek te doo ci am ndam. Day xeex da ñuy xeexal du des fois duñ def ak yow face à face, duñ def ak yow corps à corps. Dañu am position bu baax song la, buñ ko amul duñ la song. Léegi buñ la songee ba may dañ rey si yow ñu bëri, mooy loolu. Te état Mali moom li ñu leen di reyal duñ ko wax.
Maanaam boo xoolee bopp bu rëy te dëkk ci métti, bopp bu tuuti te du méttee ko gën. Mali daanaka téeméeri réew yi toll ni Gambie xaw na caa mën a génn. Man daanaka ke mën nañ ko dagg réew yi ndaw dund normal te du kii. Réew mu ngand fi ne amul problème, ba réew mi mën naa ngand te du am njëriñ. Gambie gi ñoo ëpp jàmm fuuf waa Mali, waa Mali te Mali mën na ma téeméeri réew mën nga ko faa génne. Qatar gee réew, Qatar réew mu tuuti la, réew yooyu yëpp réew yi golfe bi, Koweït gee réew yi tuuti la, réew yooyu yëpp réew yi ndaw la te liggéey nañ seen réew boobu normal. Léegi yooyu dafa xew, réew lu mu tuuti tuuti mën nga koo defar ba mu nekk réew mu ba mu rek réew mu baax. Nañu daggal ñee xeet bu nekk saw kii nga dem dëkk fa jàpp sa njàmbur. Ñu woo Nations Unies, woo ñëpp ñu arbitré leen, kenn ku nañ wax la fa nga yem, ñu sampal la fa say borne nga xam ne lii nga moom. Boo duggee ci territoire jàmbur nag ñëpp do xam ne yaa tooñ, ñu sot la duma la. Loolu mën naa ne, waaye nekk fii ci dugg ci montagne yeeg a wàcc xeex rek di xëccoo suuf soo xam ne nii kenn du ko ci jariñoo.
Sama waa ji loolu la, convoi très yomb parce que lance-roquette yi benn waay kese boo jëlee lu mat cinq convoi bi lu mu bari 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 mën naa tas convoi boobu. Moo ko oto seere na yow benn bala fi la donc boo ko ñëwee teel oto bi ni kër loolu yàqu comme bonjour. Boo xoolee Bachar al-Assad bi muy xeex dafa dem ba Bachar yóbbutul benn soldat, dafa mujjoon maanaam di xeexee ci ay avion la mujj di xeex bombardé pour wàññi ay pertam. Léegi xeex bi léegi foofu la toll, aérien la moo ëpp lu nit ñi di xeex, mais boo bëggee luy nii nga aw ci suuf si, ah boo ko defee di nga perte ay soldats yu bari de, man di nga perte ay soldats yu bari de. Ah bay boo ñu xaaj réew mi de, bu fekkee daal loolu moo ci gënoon négocier ñu xaaj réew mi wala boog lenn ñu jël FLA googu jox ko réew ña ca des nag moom jéem a jëflante ñoom ba keroog lu am jël dong laa ci xam, ndax FLA googu xam ne buñ ko joxee am réewum boppam ñee mën naa am ñoom dañ wala di ko sonko état bi xaar xeex ba fu muy mujj. Ñoom moo xam naa ne laal seen biir moom FLA jinim googu nañ xeex seen biir moom.
Xam nga li problème bi mooy li leen gën a rey mooy ñoom zone bi ñu nekk nii di fa xeex, zone boobu jihadiste si ñoo fa dëkk, seen mbokk fa dëkk. Yow heure boo génnee jëm direction fenn ñii dañ leen di woon leen armée bi génn na, ñu ngi jëm si fii, gars yi àll bi embuscade. Heure boo génnee dañ lay gis, muy guddi muy bëccëg, heure boo génnee pour départ ñoom dañ koy yëg parce que seen population ñoo fa nekk, ñu fa nekk ñoom ñëpp ñoom lañu ànd. Heure boo génnee dañuy woote ñoom armée baa ngi génn taade ato la nii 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 ak nii, ñoom ñu xam loolu mooy gën a sonal.
Salaamaaleykum waa groupe SM, na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm? Naka yi tey? Naka tàngaay bi? Naka leen bi? Yéen a ngi si jàmm? Man dafa am laajte bi ma fii laaj la moo tax bii yoon Israël nanguwul dugg ci guerre bi diggante Amérique ak Iran, la moo tax bii yoon Israël nanguwu ci dugg.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa groupe CM Info, ñu leen di jaar mbaa lépp jàmm. Sëñ bi Sow, maa ngi lay jaar, mbaa lépp jàmm. Sëñ bi Sow, yow sax kii bi IA la, IA sa vidéo bi IA la de, nekkul am IA la. Waaw, IA la de. Bii tam mu ngi amoon ci guerre bu njëkk ba, mooy guerre bi ñu posoon avant bi Amérique ak Iran, mooy bi ñu mobilisé seen ay seen kii hélicoptère ak yooyu noonu. Ñu ne xaw ma Iran ñun bi lañ bëggoon a sàcc xaw ma. Waaw, lii nekkul Jordanie, lii biir Iran la. Waaw, bu dee photo bi ci kaw, photo satellite bi ci kaw boobu moom mën naa nekk, mais bi suuf nii hélicoptère yi nekk nii, lii Iran la woon. Iran mooy bi ñu fa ñëwee seen avion bu mag boobu ak seen xaw ma ñaata hélicoptère pour jéem a récupérer uranium bi jamono yooyu la woon. Waaw, xibaar tamit des bàyyi xel date dëgg yooyu parce que am solo de, xam na yoo xam ne tamit IA la. Même vidéo bi sax IA la, vidéo bi IA la. Waaw, vidéo bi IA la, nekkul normal de. Xanaa yow da ngay jëlee xibaar ci TikTok bi, da ngay jëlee xibaar ci TikTok wala yi def IA la de. Bombardement yi moom, base yi nekk foofu yëpp Iran dóor na leen moom, mais bi jëmmi vidéo bi moom IA la. Waaw, vidéo bi moom IA la quoi, montage.
Ah, loolu ay wax la rek. Yàgg na soxla ay dëkk, yaakaar dëkk yi bu mu fi soxla, yaakaar na ni bii bu ko jëlee gañe guerre bi, bu ko jëlee Ukraine gën a taxaw. Bii rek foofu lay mujjee rek. Waaw, dëkk bu nit ñi dañ génne bàyyee ko dëkk ba dem ci yeneen dëkk yi, mu nekk fa di bombardé rey ay mboote gi jinaax rek la fay nekk di bombardé rek. Ah, bu ko jëlee itam beneen dëkk taxawaa rek jàkkaarloo ak moom. Moom xam naa ne budget bi mu defoon pour guerre bi, yaakaar naa ne sans yokk na ko, yokkat ko, waat naa yeneen budget yoo xam ne pour jëm ci wàllu guerre bi. Te lum natt nag, lu mu xayma ba ne lii doy na, war naa mën a gañe guerre bi, na ko wóor ne doyul, parce que guerre bi moom fin ko. Li des sax moo gën a métti ci moom ci lu njëkk la, parce que lu commencement bi dëkk yi frontières yi, ci dëkk yi frontière ak moom ci la commencé, ay àll la daanaka, ay dëkk yu mag magaan yu ndaw ñoo fa ne. Mais fi mu jëm nii mooy Ukraine nag, moo tax foofu moo gën a difficile, moo gën a am difficulté, moo gën a difficile pour mu gañe ko ni mu ko yaakaaree. Ni mu yaakaaroon ne 5 mois 5 jours ci lay gañe, ci lay jël Ukraine, noonu la amee yaakaar nag ne dina jël dëkk boobu. Bu jegee dëkk boobu tax na mu gañe guerre bi. Loolu taxul mu gañe guerre bi. Guerre bi li koy gañe dëgg-dëgg fi mu toll nii ci li gën a gaaw mooy nga rey président Ukraine, te loolu mooy lii problème am nag. En tout cas daal na ñëpp xam ne li nekk Israël li muy def Palestine, li Amérique di def Iran, moo yem képp ak li Russie di def Ukraine. Lépp jaay doole la, benn lañ. Ku àndul ci yee rek waroo ànd ci bii. Waaw, ku ànd ci bii nag war nga ànd ci yee itam li Israël di def Palestine. Benn lañ, jaay doole kese la, amul leneen lu dul loolu. Man ngay ñëw àndal forcé, du ma ànd ak yow, nga ne man yow man ngay ñëw àndal forcé. Bëgguma ànd ak yow, kii laa bëgg a ànd ak, nga ne ko kooku doo ànd ak moom, da ngay ànd ak man forcé wala ma rey la. Loolu kese la nag. Mooy Palestine jullit lañu, bu ñu nangu woon tey ne ñoom ay yéeféer lañu comme Israël, Israël dootu leen rey.
Bëgg maa ngi lay ziar, naka tey, mbaa yaa ngi si jàmm? Ak nuyu waa kër gi yëpp, groupe SCM Info International, nuyu Cheikh Moustapha, nuyu Serigne Cheikh, nuyu Youssou, Serigne Mbodj borom xibaar yi, ñu leen nuyu, leen ziar yéen ñëpp. Ah Youssou, yow daal daa mel ni bu ma la déglu dëgg dëgg, yow daa mel ni anti kii nga, anti Trump, anti waaji nga, Poutine nga. Yow moom anti Poutine dëgg nga moom. Ah, kuy xeex kay dafa am ay programme. Guerre boo gis bu nekkee dafa am ay programme. Kuy nangu ay dëkk kay, ku yaa ngi gañe. Nangu dëkk kay foo ko defee gañe nga dëkk. Réew kay boo ci nangoo 15 kilomètres dong yi assuré, nangu nga dëkk ba. Waaw, coow li war fan yi waral fan yi passé diggante Sénégal ak frontière Sénégal bi Gambie, loolu diggante bu bëriwul ji, te gis nga ñu ngi ci coow, te foofu diggante bu jàmm rek fa xaj. Ki nga xam ne dafa dem di nangu ay dëkk nag, nangu dëkk spécial, ah kooku pertul guerre bi de. Waaw, waaye xam naa yow nag anti waaji nga yow moom.
Anti kii nga, ñu ngo si tuddee Trump nga, Poutine nga. Noonu la nag àdduna moom, li góor Sëriñ Cheikh waxoon rek, ñii ñëpp ànd bëgg la, ànd bëgg la moom mënul nekk, nit ñëpp ànd bañ la it mënul nekk. Day am ñu la bëgg, am ñu la bañ rek. Loolu la mooy affaire bi.
Waaw, suñ bëgg ñu ngi siyaar bu baax a baax, alhamdulilah. Waaw, ma ne ko yow de xam naa li ngay wax noonu ci wàllum du waa Russie ak Ukraine pour maanaam ñu rey président Zelensky. Déet, loolu bu ko Russie defee, loolu defet lay doon ci ñoom. Loolu kay taxu leen woon a jug, parce que ñoom xam nga guerre day am lu tax nga ciy dugg, ay objectifs yoo xam ne da nga koy teg ne lii tax ma dugg ci. Xam nga Poutine ba muy dugg ci guerre bi, moom nekkul ni woon day ñëw pour nangu Ukraine benn, nekkul ni woon day ñëw pour rey président bi. Waaw, moom dafa bëggoon ñëw maanaam dal ci kaw Ukraine pour mu deltu ginnaaw ci wàllum li mu waxoon day dox jëm dugg ci OTAN ak ay yu kenn xamul défense yi li nga xam ne accord yi nga xam ne daf koo signé woon ak Russie 1991 bi muy am indépendance yu bari mu bëgg cee génn. Waaw, yooyu noonu daal la ko looloo taxoon nag Russie attaqué pour mu deltu ci ginnaaw. Ba mu ci duggee nag ba Russie ba njëkkee attaqué, dafa demoon ba Kiev capitale ba, mais gis ay soldats yi ñu leen di xaw a rey ci chars de combat yi, di leen tegal ay ndëgg sarax yu kenn xamul, mu deltuwaat ginnaaw. Waaw, moom léegi ba nga demee ba nga xamante ne Ukraine moom xuus na ci guerre bi, maanaam daal moom du deltu ginnaaw, ci la Vladimir Poutine waxee ne comme que Ukraine du deltu ginnaaw ci décision bi mu jël ni ngay bokk OTAN ak ay programme affaire yu bari daal yoo xam seen président da ko waxoon. Mun nag léegi ñun luñ nangu doo lu Russie wan na dootu ko gëqaat moom. Waaw, ci la commencé wan dëkk yooyu nga dégg ay Mariupol ak dëkk bee nga xamante ni Wagner dañ faa deewoon lu baree bari sax, mooy dëkk boobu ñu mujjee woon a nangu te nga xamante ni ci lañ amoon problème ak njiital Wagner ba mujjee woon ko rey. Odessa moom Russie mën na ko nangu, waaye même bu ko nangoo moom day jël ay soldats am dugal leen ci biir dëkk, mais bu bàyyee ay bateau de guerre ci géej gi moom mooy defet bu rëy ci moom. Loolu dafa xewi, ay bateau de guerre teg ko ci biir géej nii, surtout dëkk jàmbur, gars yi bombardé lañ ko def nga waye nag. Xanaa leen mu jël ay sous-marin yoo xamante ni daal gars yi mënuñ ko détecté, mu nekk ci biir ndox mi di mën di lancer ay missile, wala mu wàcc ay soldats am ñu dem ci terrain bi directement, wala mu tiim dëkk ba bombardé ko ba mu nooy bay leer na ko ne yàq na munition yi, mboole munition yu Ukraine am. Loolu it mën naa ne bu tiimee di ko bombardé ko ba yàq mboole munition yi Ukraine am pour mën ko attaquer, bu duggee foofu mën na ko seere quoi. Mais quant à comme ni ma dégg waaye di ko wax ci journal bi ni jël ay bateau de guerre am teg ko port de Odessa boobu pour maanaam contrôler, bu ko defee bateau yi yëpp la gars yi taal. Loolu kay du solution. Loolu kay bu doon solution la, Iran États-Unis jigée na ko ba yàgg, ñooxu na ko ki bateau, waaye xam ne bateau bu ñuy jigee sa gars yi di leen taal. Xeexu bateau day bëgg a xewe de. Maanaam suñ bëgg wala affaire bi, xam naa affaire bi da nga koo defee xam wala nga xam ko di ko bàyyi noonu daal. Maanaam lii dafa xaw a wuutee ak lay xew ca Iran ak lay xew ca Palestine, parce que Ukraine dafa am ay accord, moom ak Russie dafa am ay accord yu ñu amoon. Waaw, ba nga xamante ni ba fa am indépendance am ca jamonoy président Gorbatchev la, xaw ma nu mu tudd, yaakaar naa kooku la daal. Ñoom dañoo amoon ay accord ba muy am indépendance am, dafa am condition yu ko Russie tegaloo, ñu signé ko muy ay accord. Accord yooyu nag la Zelensky mi ñëw génn ca, bëgg na day dugg OTAN yu kenn xamul. Loolu nag Russie ni ko du ci dal. Comme par exemple rek Erdogan na xëy rek, moom Erdogan na xëy, xam nga mi ngi biir OTAN, na xëy rek ni day dem bokki geneen kuréel gu bokkul ak OTAN, di jël ay information OTAN di ko jox gars yi, mu xool lan lay demee. Ay accord la Ukraine signé woon bi muy am indépendance bi Russie garanti Russie ni ko man du ma bokk OTAN, ah, du ma jëflante ak armée bu OTAN. Yaa ngi dégg, dem ba ci digg ba bëgg ci génnaat ak yeneen yi ak membre Union européenne yu ne bëgg cee dugg. Waaw, loolu nag moo war a xeex. Waaye bu fekk yow Ukraine ñaata at xeexut ak Russie? Waaw, loolu moo indi xeex bi. Moom moo génn bëgg génn ci accord ya yoo xamante ne Russie bu tuñ ma bëgg a dem nag forcé, loolu moo ko waral. Mais États-Unis ak Iran, accord yañ amoon mooy accord nucléaire 2015 Barack Obama yi, mooy Iran mosu cee génn. Donald Trump bu dof bi moo ñu xëy ñu accord yi génn na ci ba set, ndax loolu arrangé wul Amérique. Yaa ngi dégg, bokkut ak waa ji nga xam nag Ukraine ñi nga xam ne gars yi ko utilisé ne ko ñëwal forcé génn ci accord yi. Te ñoom européens yooyu ñoom bépp réew bu ñu amal accord yi ñu am ak yow duñ nangu nga xëtt ko ba pare di xëttloo kee accord yi mu am ak Russie. Nga xoolal ji histoire ba nam demee, waaye bëgg yow tamit bul wax loolu du benn de. Ma ne ko Benjamin Netanyahu daal, xam naa ne moom Donald Trump nii ay coono daal dinañ ci dëkk, waaye liñ bëgg moom duñ ko mas a am moom. Liñ bëgg daal duñ ko mas a am moom. Waaw, xam naa la Yàlla naan laa xad xalaqnal insaana fii kabadin daal, ñoo bind doomu aadama ci coono, waaye nag moom xam naa ne ñii moom dañ leen bind ci coono, waaye liñ bëgg moom duñ ko mas a am moom. Duñ ko mas a am de. Liñ bëgg ci Iran duñ ko mas a am. Te Iran xam naa bu doon xeex ak OTAN yëpp, ñoom ni ñu koy wax, ñoom OTAN bu ñu leen songoon du tax ñu mën a jël liñ bëgg a jël ci ñoom, mooy seen nucléaire boobu. Gëm naa ko man. Ma ne ko waaw, gis nga ko de. Ma ne ko jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Gars yi dañoo jugoon maanaam pour yàq Iran, daane régime ba.
Waaye nag dañ cee juree ñoom ay tolof tolof yoo xam ne dafay gën a jox doole Iran, ndaxte ñoom Iran ñu ngi leen di jàng, maanaam mboolem lu mu xamutoon ci ñoom ñu ngi koy xam ci ñoom. Te it maanaam détroit Hormuz nga xamante ni ñoom dañ ko bàyyi woon noonu, ku fa jaar muy dafa ñoom ñu fa jaar seen alal ci gratuit, ñoom américains yi ak waa Arabie Saoudite, réewu Golfe, ñu fa jaar seen alal gratuitement. Léegi instant mii nii dakk na, yëpp ñoo ko teg seen bopp. Instant ba yomal xiyaam ko fa jaar moom bu neexul Iran di nga fay. Benn ñaareel bi aussi yoon yooyu noonu nga xamante ne maanaam dañ leen a tegoon ay sanction yu méttee métti yoo xamante ne ak blocus yooyu ñu leen imposé woon. Tey jii mi ngi nii ñoom amaan nañ ci occasion seen bos bi, blocus bi ñu leen imposé moom day dakk, wala ñoom Arabie Saoudite ñoom tamit duñ jaay. Buñ jaayul Arabie Saoudite du jaay, buñ génnewul matériel Arabie Saoudite du génn. Lii nag wax dëgg Yàlla bàyyi ñoom américain yi bàyyi woon action bi nam doon demee moo gënoon ci ñoom, ndax daan nañ jaar détroit Hormuz daw ñu fay. Xoos ñu ngi leen doon def niñ bëggoon, maanaam te ñu koy mën a muñ, mais instant bi lii tax na nag ñoom ñu féetarlu man amaan ci occasion. Lii daal dañu jéem a yàq, waaye dafa mel ne ñoom fa defaral gars yi. Waaw Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar, Serigne Cheikh Guèye, ñu ngi siyaar baax. Naka yitte mu ne ko waa ji daa baax loolu te bëgg lu rafet. Waaw, waaye nag saari mel ni bu demoon ci commissariat central bi gën a jege, bu fekkee bëgg nañ mu feeñ ñoom dina feeñ, ndax carte d'identité bu fekkee dafa ànd ak xaalis bi rek, ñoom buñ ko dugalee seen ordinateur rek dinañ xam ki ko moom, maanaam ak numéro am day génn quoi. Bu dee yow doo mën a gis numéro am, mais ñoom les commissariat central dinañ mën a gis numéro waa ji. Waaw, day nekk ci puce bi ci carte d'identité quoi. Waaw, puce yëpp, carte d'identité yëpp day am puce. Puce yooyu ci la ñuy def yenn données yi, maanaam sa turu ndey, sa turu baay ak sa numéro téléphone yi nga xamante ne moom dañ la ci mën a jot. Booy déposé carte d'identité dinañ la ko laajaale quoi, pour nga joxe sa numéro téléphone yi nga xam ne la ci mën a jot. Waaw, bu ko yóbboon commissariat central moom, bu ñu bëggee mu feeñ moom dina feeñ.